Jukkil jàngal ñu li gën a fës ci bopp yéenekaay yi.
Li gën a fës ci bopp yéenekaay yi, yaa Oustaz, dañu koy tàmbaleek Critique. Critique tey la mu xëy ci wàllu xëtam, dafa ne rek des équilibres microéconomiques solides jamono ji wala macroéconomique, ginnaaw bi nga xamante ne wàllum koom-koom nemmeeku nañ ne sunu Sénégal am na ci jéego yu mag yu mu am ba ñu takkal ko ci ay raaya. Bu ñu sukkandikoo ci wàllu endettement yi nga xamante ne Sénégal am na ko, UEMOA nag nee na jamono ji Sénégal 100 boo jël 70 ya nag daal dina ko taxawee ba mu mat sëkk. Donc nekk na ci réew yi ñu joxe l'exemple ci wàllu bor, ni ñu koy gérer ak ni ñuy fexee rek ba seeni bor du mën a métti ci seenu nekkin. Critique ñëw ci ñun ci xëtam bu njëkk. Ñu dem ci beneen xët, ci beneen xibaar, yaa Oustaz. Ginnaaw Critique, Le Soleil. Le Soleil tey la mu xëyee daf ko daal di dëggal, nee na nag première notation en monnaie locale par Bloomfield. Nee na le Sénégal parmi les mieux notés de l'UEMOA. L'UEMOA note bi nga xamante ne di note bu baax bu mu jox Sénégal bi muy li muy gérer ci wàllu koom-koom. Moom journal Le Soleil moom la daal di ñëw dëggal ko ci xëtam bu njëkk. Ñu dem ci beneen xët, ci beneen xibaar di Direct News. Moom la mu def direct, moom Direct News nee na wàllum tourisme, ginnaaw yenn ci ay jafe-jafe yi nga xamante ne ñu ngi koy dal di dund, les acteurs réclament l'ouverture des frontières. Wàllum frontières yi nag dañu ko war a rek tijji ngir wàllum tourisme mën a lancer waat ginnaaw ba Covid 19 amee lum ci nasaxal lu bëree bëri. Direct News moom la daal di xëyee tey. Tribune tey la mu yéegal ca tribune am ci beneen xët, ci beneen xibaar di jéye yi am saa su nekk ginnaaw tali bi, waaye tamit ca géej ga, benn gaal gi nga xamante ne nag ñu mu nga daal di suux, ñu ci bëri ñàkk ci seen bakkan, ñenn ci am ci ay jafe-jafe ci wàllu transport ci kaw tali bi tamit. Lu ni mel la ñu fi nemmeeku. Encore des morts et une cinquantaine de blessés ramassés. Journal bi ñëw ceeg ñun, nee na juróomi nit yoo xamante ne ñoo bokk ci benn famille daal di nag ñàkk seen bakkan foofu la ca Gossas. Ji ñu xamal tamit benn lote sept place boo xamante ne daal dina amul ñu mu faat ci ñoo xamante ne ñu doon dem ci wàllu l'école la. Moom Direct Tribune ñëw ceeg ñun, nee na tamit ñaar ñoo xamante ne ay jigéen lañu, ñàkk nañu seen bakken ci génnuk l'accident ca géej ga, maanaam ay looco yu daal di suux, bus ak njaganjaay yu mbëkkante tax rek ba ñu bëri am ci ay gaañu gaañu, ñenn ñi tamit am ci ñi ci ñàkk ci seen bakkanam. Tribune ñëw ceeg ñun ci xëtam bu njëkk ne jamono ji liy faat ci kaw tali bi géej gi bëri na lool ci sunu Sénégal. Ñu dem ci beneen xët, yaa Oustaz, di Libération. Tey la mu libéré. Moom Libération dafa ñëw ci la nga xamante ne moo di wàllum payuk indemnité ci wàllu agence construction des bâtiments édifices publics. C'est la bamboula. Moom la daal di xamle wàllum njuut njaaj ak yëkkati lu bëri ci ay koppar yoo xamante ne ñu ngi koy jagleel ay nit. Journal bi ñëw ceeg ñun ci xëtam, nee na nag l'autorisation du conseil de surveillance, le DG Amady Dieng offre des indemnités individuelles et mensuelles de 800 000 francs CFA à trois cadres. Ab joxoñu baaraamu tuuma. Libération ñëw ceeg ñun ci xëtam. Ñu dem ci beneen xët ngir indi ci yeneen i leeral di Source A. Moom Source A la mu ñëw tey, nee na célébration folklorique du Magal de Touba. Ginnaaw ba ñu ko amalee ci ay bés gi ñu génn, màggalu ko Touba la ñu sa nemmeeku ci ay xumbaay ak mbumbaay ak wane wook lu ni mel, ñenn ñi ca joxañ baaraamu tuuma. Moom Source A ñëw na ci ak ñun, nee na ce que risque la famille Touré. La famille Touré ak nañu doxalee ci màggal gi, lan la ñuy risqué? Ñi nga xamante ne wane nañ ci wàllu or ak wàllum wane sañseeg lu ni mel, lan lañ si risqué ginnaaw ba ñu leen boole kii di xalif général des mourides Serigne Mountakha? Moom Source A ñëw ceeg ñun ci junju ci xëtam bu njëkk. Ñu dem ci beneen xët, ci beneen xibaar di L'info. Tey Info la mu informé, nee na Khalifa élargit ses bases jëm ci Yewwi Askan Wi. Yewwi Askan Wi ñu ngay yaatal seen kuréel, ñeneen ñu ci ñëw ngir fas yéene cee bokk. Khalifa élargit ses bases, moom Khalifa mu ngay gën a yaatal base am. Info ñëw informé ñu ko ci xëtam. Ñu dem ci Le Quotidien mi ne local, rude bataille pour le contrôle des mairies. Jamono ji ak local gi ñu jëm, xeexu sampum ndënd ga mu ngay gën di fés. Le feu couve à Benno. Benno nag jamono ji dafa mel ni rek mu ngay daal di gën a pëccëxoo, ku nekk di xëccoo ngir samp ndëndëm, di yaakaar ne yow yaay jiite ca fa nga xamante ne moo di ville bu Dakar, Thiès, Fatick, Saint-Louis, Ziguinchor, Kaffrine ak yeneen i gox yu ni mel. Ñoom journal Le Quotidien moo ñu ko xamal ci xëtam. Ñu dem ci beneen xët di Vox Populi, nee na Yewwi Askan Wi ba tey ci wàllum politique ak étend ses Tentacules. Moom Yewwi Askan Wi mu ngay gën di yaatal, ndax am na ñeneen ñoo xamante ne rek ñëw nañ ngir dollee sukku ci Yewwi Askan woowu, fësal rek seen bokk ca Yewwi, ñu fas yéene Yewwi. Moom Vox Populi ñëw ci ñun yow sa ci xëtam. Ñu dem ci beneen xët, ci beneen xibaar, muy rek Walf Quotidien. Moom Walf Quotidien tey la mu xamle, nee na Idy piétine la transparence, ginnaaw yenn ci ay l'absence yu ñu nemmeeku lool, ñàkk teew. Ba fa mel ni transparence gi nag mu ngi koy daal di caxti caxtee. Moom Walf Quotidien moo ñu ko junj ci xëtam. Ñu dem ci beneen xët ba tey ci Bamba Fall contesté par les siens, mi nga xamante ne nag fële ca point focal bu Yewwi Askan Wi ca Médina. Moom Bamba Fall, ñenn ñi nag daal dinañu ko weddi, nee nañ rek warul doon ki nga xamante ne moo ko fay taxawal moom Yewwi Askan Wi. Walf Quotidien ñëw ceeg ñun ci xëtam. Sud Quotidien tey la mu xamle ba tey ci wàllum politique locale 2022, ouverture de la période contentieuse ce vendredi. Tey la ñuy daal di tijji ngir ñu war a déposer ji seeni caution. 15 millions la nga war ko dem déposer ji ngir mën a bokk ci votek lii di local yi ñu jëm. Samp sa ndënd gi, lo campagne bi tàmbali na.
Doomu aal ma.
Waaye balaa nga cee bokk moom, il faut que rek.
Doomu abal ma.
Nga ma abal la ñaata? 15 millions.
Waaw, ma Wala tara abal ma, ma déposé.
déposé pour fan? Pour fan?
Ah, fa ma dëkk xanaa.
Kër Ndiaye la.
Ah waaw.
Yow lépp caution ngir déposé, yow de bu ñu la falee xaw ma kon waaye Kër Soo toog.
Su ma toogee fay leen de. Ah tara.
Mbaa noonu la nag, noonu la nar a demee.
Su ma toogee fay leen de.
Tara, loolu information la de. Kon am na ay candidats yoo xamante ne dañuy àbb pour déposer caution, bu ñu paree soog a fay. Ce qui veut dire que lu ñu leen jox ci kees gi ñu tarkal la.
Ah, même sa terrain yeeg yooyu am foofu.
Ma foog ne yow li nga am nga war a jël pour def ko askan wi, waaye da ngay xaar askan wi.
Terrain yi nag, kuy moom terrain yi su ma nekkee kii.
Ah, yow de doo gaaw a falu de. Yaa ngi teg sa bët ci terrain yeeg contrat yi ngir mën a duunal sa poche, boo paree fay 15 millions yi nga joxe caution.
Mënul nekk.
Ah, doy na waar de. Ñàkkul ne am na ñu ko def nag, ñàkk ko.
Ah, ñiy xëcc ñëpp nga xam naa ne bu fekkee intérêt askan wi rek rek tax ñu xëcc. Li ci ëpp moom du intérêt askan wi.
Waaw, xam naa ne daal poche gi liñ ciy séntu.
Waaw, du ci bari moom du intérêt askan wi tax ñuy wax, mais seen intérêt bu ba tax ñuy wax. Ak ñi sës ci ñoom.
Ak ñi sës.
Loolu nag moo war a jeex ci Afrique. Falu rek falu. Say mbokk faluwaale. Léegi ñi moom ñun ñi nga xam ñu maag taraa ñi nga xam moom amuñu mbokk mu ne ci kaw. Ñuy mbëkkante ci kaar yeeg di buuxante, ñuy sàcc suñu ordinateur, ah, yooyu yëpp.
Moo tax ñu naan boo falu na sa mbokk falu. Ngay yéeg ci donkaasi gi. Waaye man dama yaakaaroon ne ku ñu fal da ngaa war a jooy naxarlu.
Waaw.
Tiit ndax responsabilité yi ñu teg ci
Omar ibn Abdou Aziz de, bi ñu ko falee mu nekk amirul muminin, nekk président de la république, dafa am problème.
Ndax?
Na mu daan solo solootu ko. Lam daan lekk lekkatu ko. Nam daan naan naan, nam daan nelawee nelawatu ko. Ndax nii moom dañ koo jox loo xam ni askan wee ko moom. Ba pare soxnaam mu ne ko nag amatoo droit di solu, takkatoo or, takkatul or, përëm sax takkatu ko.
Est-ce que
Perkaal lay sol ja soxnaam. Kooku moo xam li nekk ci njiit.
Kooku xam
Responsabilité bi nekk ci njiit. Kooko ko xam.
Ak ñàkku jàmbur. Dundee ñàkku jàmbur.
ak Lekk ak, waaw, ak lekk ak.
Lekk ak.
Doy na waar.
Quotidien yomal xëyam contestation fast track. Journal bi Sud Quotidien ñëw na ci ñun ci xëtam tey jilee. Ñu dem ci beneen xët, ci beneen xibaar, di la fàttali tey lañ ko tijji ba 30 octobre. Kuy déposé bi yow nga déposé bu fa bu weesu Amaana boo Wala muy tëj.
Bala muy tëj. Bala muy tëj. D'accord.
Candidat yi bëri nañ. Enquête coalition Benno Bokk Yaakaar, les secrets d'une longévité. Mu ngi xamal ak kii di Benno Bokk Yaakaar ak yaatu gi mu yaatu jamono ji di dund ba léegi. Boobu ba tey ñu bëri ngi yaakaaroon ne heure bi dina fekk mu daal di kii bu yàgg, waaye boobu ba léegi mu ngi rek résister.
Mu ngi dund.
Waaw, mu ngi dund. Enquête ñëw ci ñun ci xëtam. Ñu dem ci beneen xët di Les Échos, nee na Macky reçoit les syndicats et promet des mesures. Mesures ya tàmbaleti na diggée ya ginnaaw syndicats yi ba ñu yëngoo yëngal, ñoom ñi nga xamante ne ñoo di liggéeykat yi nga xamante ne ñu ngi doon kaas wàllum cherté dund gi ak yokkute njëg yeeg lu ni mel. Nee na nag Macky dina fas yéene dalal ngir nag déglu leen ak yenn ci ay mesures yi nga xamante ne na ko fas yéene jël ngir dalal seen xel. Moom Les Échos ñëw na ci ak ñun, wax na ci xëtam. Ñu dem ci wàllum tàggat yaram, moom la ñu koy tëjee. Yow saa tëjee koog Record, nee na les Anglais seront de la partie jëm nag ci wàllu jongante gi ak incertitude autour d'Ismaïla Sarr ca liste ba nga xamante ne Aliou Cissé fas yéene na ko samp ci gaynde Sénégal yi war a am double confrontation ak Namibie. Moom journal bi ñëw na ci ñun ci xëtam bu njëkk. Ñu dem ci beneen xët di Stade, nee na entre Mané et les autres, l'écart est très grand. Nee na ginnaaw diggante Mané ak ñeneen ñi, écart bi dafa yaatu lool, ndax da leen.